Jërëjëf Aliou Ba, jërëjëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet ak auditeurs yi déglu RFM 94.0. Ñëwaat seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg ñama ci daan àndal, ànd ceeg partenaires yi nga xam ne ñooñu ciy gunge. Jërë ngeen jëf encore une fois. Salaamaaleykum Mamadou Mohamed Ndiaye.
Waaleykum salaam Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu également Passepartout.
Passe, noo def?
Jaajëf Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di ziar ñëpp.
Waaw, yal na Yàlla defal la jàmm. Am nga nit ku bëri jikko.
Waaw.
Da nga koy jox le temps muy nuyoo ak yooyu, nga sëgg di lire say SMS, fekk moom jo
Moom nuyoo na ma jàll.
Nit ku kenn mënta natt la.
Kon ci mën nga nekk nii.
Ku bipolaire la, ku kenn mënta natt. Pa Ndiaye, ana partenaires yi?
Ay ca kon léegi mën ngaa continuer ji say message, ndax xam naa ne partenaires yi.
Ak mbaa du mën nga faa fanaan.
Moom kay bul sax sonn.
Passe, ñu ne nga ñëw ci nii ci man tuuti.
Optique Vision Plus Sénégal la ñuy tàmbale ci partenaires yi ñuy gunge ci xalaas.
Mën nga xool ko.
Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Lunettes partout et pour tous, mais également dañu bëgg képp ku nekk ci réew mi nga bañ a am benn problème ci ay lunettes, moo xam lunettes yu cher yi nit ñi doon jooy, wala lunettes yu ñàkk garantie, wala lunettes yu amul qualité yii nit ñi doon jooy ci réew mi. Optique Vision Plus Sénégal jëlee na ko fi, ay lunettes yu baax te garantie moderne, teg ci ay njëkk yu yomb, ay prix social. Ñu nekk ci mois de la femme, mois de mars, Optique Vision Plus Sénégal indi réduction bu am solo ci lunettes yi, ci cadre lunettes yi, ci accessoire de lunettes yi, 20 % ba 50 % ngir ñi nga xamante ne ji kon dañu bëgg a defal cadeau seen ay sœur, seen ay soxna, seen ay jigéen. Optique Vision Plus Sénégal mi ngi Cyprès 2, cité Mourtala, dend ak hypermarché exclusive, fa la showroom ba nekk. Am nañu boutique bu nekk Kër Mbay Fall ngir bëgg leen a jege. Tax na it am na boutique bu ñu leen ubbil ca Mbour ak boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk ca Touba. Ngir ay leeral yu gën a yaatu jëm ci promotion ba fa am, jëm ci seen ay articles, seen ay lunettes ak ay conseils de lunettes, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, mën ngeen leen a woo ci 33 821 54 57 wala 77 479 63 38, 33 821 54 57, 77 479 63 38. Mion mi ci téléphone yu baax yi te yomb, garantie teg ci, di ànd ak ñun ci xalaas, indi ay gaamu téléphone yu baax, bokk ci Mion S20, téléphone 4G, Android 10, 6.5, mémoire 128 giga, RAM 6, loolu la Mion indi, batterie 4000 mAh, di jël ñaari carte SIM, di jël 85 000 francs CFA. Amit beneen bu ñu naan Mion 11, moom it 65 000 lay jar, téléphone 4G, mémoire 64 giga, RAM 3, batterie 4000 mAh, caméra 16 mégapixels, empreinte digitale di ko tijji wala Face ID. Mion indi ay tablette lu ci mel ne Aerotab, mais également boobu di jar 70 000, mais également beneen tablette bu tudd Mi Pad, 60 000 lay jar. Ñu am service après vente bu leen koy toppal saa su nekk, di leen ko garantil un an. Service après vente bu téléphone wala tablette bu Mion mi ngi Grand Yoff, jàkkaarloo en face église Saint-Paul. Képp koo xamante ni da nga yor téléphone Mion, bëgg ci service après vente bi, moo xam loo bëgg ñu xoolal la ko wala ci wàllu garantie bi, wooteel ci 33 821 37 96, 33 821 37 96. Message nga ba pare.
Waaye lépp pare na kay.
Kon kay baax na.
Liir naa, publier naa, def naa yëpp ba noppi paas.
Nice.
Toll nii kay yow la ñuy xaar nga dem wax ñu xalaas ban moo njëkk.
Ndiaye.
Wala dafa am looy jàllale ba noppi, da ngaa tiim say feuille de.
Ah non, waa kii communiqué la.
Lan la?
Abdoulaye Baro. Abdoulaye Baro dafa réeral passeport américain wam ci benn taxi démb entre Patte d'Oie ak place de l'Indépendance. Passeport américain. Ku ko gis na ko woo ci 77 820 56 52 wala 77 883 58 90. Nee na ku ko gis am na neexal bu lay xaar.
Ne ko bu ko kenn ni envoyé man nangam aw ma paas ba mu envoyé ko.
Na moytu ku koy woo naan ko jëlal numéro bi moo ko for.
Indil rek.
Lu mu réer le?
Waaw, indil
Passeport américain.
Indi ko ba yegg si rek.
Mi ngi ko fàtte.
Lu ma lay jox ma soog la koo jox, waaw. Am na solo.
Ma ngoog. Ndiaye.
Oui.
Ndaw si daa amoon ci appel ba ñu wommi ko yow.
Ban appel?
Appel bii passé.
Bi amoon Yoff.
Waaw.
Ñu ko wommi.
Loolu de am na fépp moom.
Benn jigéen ko Benn moroomu jigéenam moo ko wommi.
Loolu moom Ndiaye.
Mooy Ndiaye, jigéen jooju di wër ci koñ yi di boo takkee or mu fexe ba tekki ko.
Ndiaye ndey.
Coolement.
Dafa demoon ci appel ba.
Waaw, moom daal dafa dem bay waaj ñibbi.
Ñu escroqué fa.
Moo tax lii mi ngi tudd raskatu démb.
Ndey.
Aliou Ba.
Ndey.
Aliou Ba, xoolal li nga kale bu baax.
Damaa dégg nit ku demoon ci benn affaire yu mel noonu. Ci ziare yeeg yu mel noonu. Dégg naa bi muy wàcc moom fii poche bi dafay def cent et quelques mille. Poche bi mu def fi ay 13 000 ak yooyu. Poche bi 13 000 yi nekk moom dañ koo bàyyi ak moom. Mais poche bi cent et quelques mille yi nekk Moom la booy laal. Dégg naa bi mu demee ci benn xabru bu mag di siyaar, bi mu làmbee poos bi fekk fa dara, li nekkoon fii la jël def ci bee poos bi, daal dem ci keneen ki siyaar ko tamit, naa ne ko booy naa la bu weccee ko mu jox la ne ko woom mi.
Moom it dañ ko woomi foofu.
Fépp la am.
Buñ tëjee micro yi dinaa la wax pël bi jàng yi duggoon mu yor 12 000 bëgg a maye 2 000 yi far jum joxe dix mille Waaye buñ tëj micro yi.
Joxe 10 000. Mais Ndiaye, kii système lañ koy defee. Moo góor ñooy ànd. Ku góor gi dafay ñëw tamponné la, ku jigéen ki daw ñëw ne la kay sàcc la.
Ah, yow yaa ngi wax lu ñu organisé.
Waaw.
Mooy li xew ci Yoff ci appel bi.
Yàgg na xew nag.
Waaw. Xam mais moom ñoom fi nit ñi daje la ñuy dem.
Xam nga def nañ ko fii, def nañ ko fii, def nañ ko fii par exemple lundi, mardi ñu def ko benn femme fi Russie. Ndaw si fi ñu ko xalaasee dafa ñëw ba wetu fi ñu ko xalaasee moom sàcc fa.
Léegi moom mi ñu ko def nii.
Waaw.
Luñ ko yóbbul?
Ay oram yamu takkoon, jaaro ya yëpp, tout.
Moom lañ jël.
Dañ ko raxas, waaw.
Waaw, lii moom doy na waar di.
Ah, déglu.
Damaa dem appel ànd ak sama doom bu am 7 ans, ma di ko wër. Ma dem appel ba ñëw ba dara desu du dul ñibbi, ma jàpp sama doom di ko wër, gisuma ko. Ma daal di tourné, sama mag bu jigéen dafa am kër, ma daal di tourné ci tëli Ousseynou Laay. Benn xale bu góor fël sama mbagg, xam na ne li ma takk or la, jaara bi ne këlëb daal di wadd. Xale bu jigéen bi daal di ma koy ne ma soxna si, mu ne ma naam, mu ne ma ñii di ay saaga, bugguma see sax jaar, ne ma ñii di ay nit ñu bon nañu, daal di puus ak man ba ci kaw jaaykat bi, si jaaykat yi nekk ci ginnaaw si benn immeuble bu nekk alignement tëli Ousseynou Laay bi. Xale bu jigéen bi daal di ma fiy puus, daal na ma ñii da doonoo bon ak wax ju bari ji, tekki sa jaaro yi, te jaaro yi tekki ko, lal sama noppi, même sa bàgg bi nga takk tekki ko. Ma daal di koy tekki, ba ma ko tekki xuma ko de, ma daal di koy jël dugal ko sama biir saak, mu di ma tëjle naan ma moom kay nii la la naroon a def, sa saak bi nii la la bifoon, sa saak bi la defoon nii, nii la la naroon a def. Après mu def nii, gisoo jël sama saak ne di ma defal geste bi waa ji def, ma taxaw di ko xool, ma daal di ma koy tekkiloo, ma daal di jël poset bi daal di koy dugal sama biir saak bi. Sama xel ñaaye moom mu taxaw, mu ne ma ah da nga am looy seet, daal di daw si këlëb këlëb këlëb. Ma ne ko dafa am lu may xool sonn sama biir saak. Booba maa ngi sama xel ngi ñaaw, maa ngi naan xaar ma xool na sama poset bi ma jugal sama takkaay mi ngi fi, xaw ma da ko cay delloowaat bu ma gis ko sama bët ba xam ne ba teg sama saak daal dem sama kër mag. Sama mag bi dama yow Antou Ndoye de sa doom ji réeroon feeñ, sama doom bi naan ma yaay man réeru ma woon, ma ne ko yaa ñeme Yàlla, ma wër la 30 minutes ba 22 heures ma koy doog a gis. Bu ma ubbee sama saak dama tudd Yàlla, dama màggal Yàlla, ne mariyaay mu ne man naa, ma ne ko allahu akbar, Yàlla rek ay kari. Ndaw si jël na sama takkaay, dama ko liggéey 3 at, 3 at laa ko bokkal natt. Ku jigéen ñëw fekk ma ci appel bi, ku tuuti la, amul yaram de, dafa tuuti ba pare xees, mu ngi sol benn voile bu orange blanc ba pare daal di koloo kol bu weex. Or xat xaa voile bu orange blanc la muuroo ba pare, ku tuuti la te xees, kanam gi sew, moolu kanamam ak maa ko xam. Bés bu ma dajeek moom, bés bu ma dajeek moom te sunu borom dina ko weeree feneen fudul ci man. Lu toll ni dëkku Seydina Limaam ñu woo ci aaji boo daaye laay, dëkk gu sell boobu, ma dem fa uti fa turu Yàlla, ma dem fa uti fa ñaan, ma dem fa uti fa ñaan gu ñëpp ñaana leen tax a jóg ak uti aaji boo wuyi aaji boo daaye laay, dëkku Seydina Limaamu bu tedd boobu. Yow nga ñëw fa si tëru Ousseynou Laay bi di sàcc sa moroomu jigéen, def ko jëf ju ñaaw joo xamante ne ma liggéey sama or 3 at ma bokkal ko natt, mu yóbbu ko nii. Li ma yóbbu ci ol vari lu 100 000 na, waaye bàyyi naa ko ki Yàlla ak borom bët bu rëy bi ci kaw. Yàlla na ma Yàlla atteeg moom. Dërëm bu mu ci lekk Yàlla na fajoo lu ko ëpp. Ki mu ko jaay ak moom mi ko ko jaay, bàyyi naa leen ak Yàlla ak yonent bi. Ay mbokkam bu dee ñi may dégg ma déclaré ndaw si nu mu mel, bu dee or du ko fi indi wala mu dem ci jaaykat jaay ko ko di war naa xam ni or bii moomu ko. Ay jaar yu mag, wante bàyyi naa ko ak Yàlla ndax man sama ñaq rek laa ko jëlee. Waaye maa ngi lancé message muy góor ak jigéen, képp kuy dox ci mbett nit nar la bif, keneen ñëw taxaw di wax ak yow si sa kanam, xamal ne ñoom ñaar ñoo ànd, ndax dañ lay rey wax ju bëri ba perturbé la yóbbu sa alal. Képp kuy dox ci mbedd boo xamulee nit bul wax ak moom, bul taxaw ak moom, bu wax ji baree demal xamal ni sàcc la. Nii da lañ nekkee ci dëkk bi.
Da alerté de. Am na lu ko metti lool, am na lu ko bett lool, mais mu ngi alerté.
Waaw.
Moom kay yim boolee bari xol bu jeex, xol bu naqari, yaakaar ju tas ak mbetteel.
Dëgg la de.
Comme li wolof di wax, yedd yërëm a ko gën. Peut mais nag man am naa ci lu ma ci bëgg a laaj. Bon, yàgg naa dëkk Yoff, ay appel yu bari fekk na ma fa. Dinay gëstu également ci njàngale Maam Limaamu Laay Almahdi. Mais man gisuma fenn fu mu santaane kuy wuyu ji woote bi ba pare takk ay or, takkaayu ba dëgër. Gisuma fenn fu mu ko woote.
Ci li ma xam a kës néew ci li mu santaane mooy bëgg ñiy ñëw duñu xàmmee ku am ak ku ñàkk, tax na muy sàkku ci ñëpp ñuy bokk lu ñu sol. Te col ko gi sax da ko woyofal.
Est-ce que
Waaw, léegi problème bi mooy bésub diine bu mel noonu, ku koy wuy ji bëgg a gàccoo ay or ba fees dell, te du ci appel bi rek. Gis naa ko ci màggal Tuuba gi, gis naa ko ci gàmmu gi.
Gàmmu.
Am na loo xamante ne ji à la limite fontoo ki woote la. Moo tax yu mel nii bu la fa dalee, da ngaa war a def sa xel ci ne nitu Yàlla deesu ko fowe. Moom nag li ko dal yéenewu ma ko, mais muy moom di ñeneen ñi koy def nañ ci jànge. Nitu Yàlla bu liggéey li sunu borom ba sunu borom fay ko mbooloo, mu wooteel Yàlla, fas yéene sant sunu borom na mu ko bëggee, noonu ngeen ko koy defale.
Doy na war.
Bu ngaa dégg dëgg Njaay.
Mais di dem ay appel, di dem ay màggal, di dem ay gàmmu, mel na kuy dem soirée de gala ak soirée de prestige.
En tout cas daal
Nit ñi nañu respecté diine ji. Moom nag li mu réer la Yàlla na feeñ.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Te mu jàngee ci nag ëllëg si biir.
Sàcc ba Yàlla nañ ko jàpp.
Dëji léegi yi sax bu fi nit ñi dem, billaay boo dajeek ñoom ci buntu nga naan ñi ngénte lañ jëm.
Ceeb la ñuy laaj naan ana ceeb bi ku ko togg.
Déedéet. Kii affaire yi ñuy def.
Kaani gi.
Voilà, très bien.
Kaani gi, sauce bi, waaye yow ceeb bi lu tax amul sauce?
Xam nga fu ñu jëm? Ku am dëj woo traiteur. Barke Yàlla fa lañ jëm.
Loolu day Yàlla bu ma fekk.
C'est-à-dire ah, fa lañ jëm de.
Loolu de Yàlla na fekk ma dem bu yàgg.
Nga gis ko am dëj ne wal ma traiteur yi de.
La auzu billahi mina sheytaani rajim.
Ah, baax na.
Wàccee say boisson.
Baax na.
Dëj ñu indi la traité.
Njaay, waxal nga àdduna Njaay.
Aba Aba baax na.
Dressé table.
Dégg nga, baax na.
Aba.
Xanaa.
Mais nag kii yu ma ko nag, yeddu ma ko, condamné wu ma ko.
Mais Njaay, da nga waxal àdduna.
Lim réer le Lim réer le Yàlla na feeñ.
Njaay, da nga waxal àdduna. Da nga waxal àdduna. C'est ça la vérité. Am naa ci yow la nga wax de.
Solo de, am na solo de, waaye daal nañu moytu moom bu baax a baax, ndax ki lay fël. Fël bu métti la lay fël. Ngay tourné di wax ak moom wala ngay xuloo ak moom, fekk kii liggéey ngi liggéey.
Jaral na ko bakkanam.
Ñu ngi lay travail, ñu ngi lay raxas ba nga set wecc. Donc nañ ci gën a bàyyi xel rek. Tamit Njaay, li nga wax kenn du ko teggi. Booy dem ci yëf yi da ngay xam ne ci yi ngay dem ci fulla ak farata ngay dem.
Ah, man daal loolu C'est-à-dire
Wax dëgg Yàlla. Dëgg la de, c'est que du neex nag, mais ay dëgg la yu wër péng.
Aba daal bu wootee Aba show, na mu mel melal noona dem fekki ko.
Ay kaf la de moom, ku fa ñëw di fas kanam sax yaa ngi tooñ.
Waaye nitu diine su wootee diine, da ngay def niñ ko santaane. Ah, bu dul loolu dinañ fi yu bari dinañ ko soppi de.
Dëgg la de. Dëgg la de, dégg naa dëgg de. Yow nga ne fu ñu jëmati?
Dégg nañ dëgg kay.
Nga ne yow fu ñu jëm?
Njaay, fu ñu jëm?
Waaw, kii Aba jalax na ma ko de, munut a ñàkk.
Góor jigéen.
Déedéet, Yàlla da ko cee natt mu bëgg ci génn. Xam nga ay góor jigéen moo xam nga duñ ko teg fii, waaye moom nee na problème am mooy ba muy nekk xale dafa am benn cousin boo xam ne da daan ñëw kër ga di fa vacances, ñu yoroon benn téléphone portable, amoon ay moyens di dugg ci internet bi comme li ñuy wax rek, di seetaan film saay-saay yooyu. Liñ daan gis ci film yi ci téléphone bi.
RTL 9 ay 22 heures, 23 heures.
Astafirullah, amu fi woon bu tudd bul xool.
Am na bul xool, am na yu bari.
Yaa ngi dégg.
Njaay, RTL 9 ay 23 heures, minuit, daaw ko seetaan ak mbooloo de. Man nag dama koy dégg rek ci nit ñi.
Kër gi am na ay erreur yu bari ci recrutement yi.
Recrutement yi moom dafa bari erreur moom.
Am na loo xam ne ñoom aan ak ñoom Birane dañoo war a toog waxtaane, parce que am na erreur yu bëree bëri ci recrutement.
Njaay, fi nga nekkoon am na solo de.
Man fàtte naa ko sax.
Dama doon nga ni yaa ngi ñuy yor seen
Voilà, très bien. Léegi bu ñuy seetaan internet bi, yëfu saay-saay yooyu, ñoom ñaari boy yi ay góor lañu, dañ koy essayer ci seen biir. Moom nag mu dem ba far ci làggi. Nee na dana toll jamono joo xamante ne ji day wéet di jooy, parce que xam na ne li muy def nii, xam na li ko jural te bëggu cee yàgg parce que baaxul. Ci biir wax ji sax li mu wax Matar, maa ngi dégg muy xam ne benn bis dégg na Mame Matar Gueye bu Jamra, moom it mi ngi def liggéey bu am solo ci xeex ngóor jigéen, c'est-à-dire mi ngi koy xeex te àndut ak wax ju bari.
Dëgg la.
Yàlla na ko ci Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
C'est-à-dire képp ku jub ci réew mi, képp ku di jullit, képp ku bëgg njëriñal réew mi, moom Mame Matar Gueye li muy xeex mu di ngóor jigéen bañ fee dagan, war nga ko cee jàppale.
Xeexalu ko boppam de. Ñun ñëpp la koy xeex.
Mi ngi koy xeex ci anam wu jaadu.
Surtout avenir bi war a ñëw.
Mi ngi xeex lu wóor, mi ngi xeex lu wér, mi ngi xeex lu jara xeex. Donc des ko ciy félicité. Waaye neen dafa dégg Mame Matar Gueye ci RFM muy wax Benn barab, endroit boo xamante ne ji ñiy dund lii, buñ fa demee mën nañ leen a jàppale, orienté leen ba ñu génn ci. Moom nag loolu la bëgg. Déglul waa ji.
Ñu déglu.
Dafa am benn affaire boo xam ne daf ma dal depuis mon enfance, te bëgg ku ma si jàppale moo tax ma am fitu woo la, te yow je fais énormément confiance, moo tax ma ni xaaral ma wax la ko xool. Bëgguma xas, bëgguma dara. En tout cas nañ ku ma jàppale rek laa bëgg, maanaam ku ma jàppale ci ay ñaan wala ci ay lu loo xam ne nit mën na ma ko jàppalee rek. Cas bi lii la: depuis ba may nekk xale, dafa amoon sama benn cousin boo xam dafa daawoon jóge Dakar di ñëw. Xam nga ñun rek état xale, sooy jàng dem ay moyennes yu baax école, sa parents yi dañuy bëgg lépp lu la neex, jëndal ñu ay téléphone, lu ñu manqué dara. Ak sama cousin boobu, kooku dafa daawoon jóge Dakar di ñëw di tabaski see fii. Mais su ñëwee, xam nga amoon nañu ay téléphone, affaire yooyu noonu. Xam nga temps xale rek, dugg ci site pornographie yi di seetaan affaire yooyu noonu. Mais ce qui est bizarre dans tout loolu yëpp, maag moom suñ daawoon seetaan ay vidéo pornographie, maanaam dañ doon essayé waat loolu ñu doon seetaan entre homme et homme. Mais nag loolu dem ba topp ma nii nii actuellement nii, te actuellement j'ai 18 ans, presque léegi ma am 19 ans, te loolu sonal ma bu baax. Dama dem ba léegi dama am attirance envers les hommes. Mu nekk affaire boobu boo xam ne man parfois damay toog ci roq, damay wéet di jooy, billaay. Te famille bi ma bokk kenn melu ci noonu, famille bu baax laa bokk, famille ma bokk kenn melu ci noonu, te amuma fit taxaw ak sama waa kër wala taxaw ak sama papa, sama yaay, koo ko expliqué wala di ko ko wax. Sama fit mayu ma ko, sama ngor ci boppam moo ma ko mayul. Moo tax ma ni xaaral ma message la xool. Mais affaire bi metti ma trop trop trop, billaay. Affaire dafa metti trop, xaw ma laa koy waxee quoi. Dangay dem ba affaire bi day nekk ci yow, billahi. Au fond de toi, parfois tu te poses la question: yow, est-ce que nit nga? Parfois loolu laay wax sama bopp. Damay dem di poser la question ba ni man est-ce que nit laa lii may def nii? Te lu ci gën a grave aussi, dangay dem ba danga ci am connaissance, dangay dem xamante ci ñoo xam ne yow lu la ci dugal, ñoom moo leen ci dugal aussi tamit. Même si même cas bi ñoom nañu même cas que toi, ñoom loolu la ñuy dund. Billaahi, bëggoon ko xam ni mën na ma si jàppale rek, xeebu ma dara, muy ñaan, muy lépp. Ñi ma gën a may fitu exprimer wu message la wax la ko, parce que dama mosoon déglu benn interview Mame Makhtar Gueye Jamra RFM foofu noonu, mu doon expliquer genre cas yu mel noonu. Mu ni Saint-Louis fii nii dafa amoon ñoo xam ne aussi tamit comme loolu moo leen toppoon, mais da leen yóbbu, am fu leen yóbbu, faj leen. Après si laa ne ah, peut-être man aussi mën naa am chance boobu noonu. Mame Makhtar Gueye ci boppam laa déggoon mu koy wax, mais jotoon naa lijjante numéro am, mais aw ma woon fitu bokk quoi, tellement que j'avais peur quoi. Te mën na nekk am na nit ñoo xam ne sax mën nañu xam ne yow yaa ngi ci loolu nga, yow dangay am attirance envers les hommes, mais mën na la suturaal, bañ la ko wax aussi. Mais su la gisee da lay xoolee bët boobu. Am na ñoo xam ne dañ koy xam, mais yow doo xam ne nag ñi xam nañ ci yow ci lii nga nekk, mais bët boobu lan lay xoolee quoi. Affaire bi metti ma trop, billaay, bëgg ko ma si jàppale rek.
Ndeysaan.
Nañu ko dimbale.
Waaw.
Nañ ko dimbale. Xam nga xeex ak ngóor jigéen daa bari faat na. Ñi ci dugg nga seet nuñ leen ca génne. Ñi ci duggagul nga seet nuñ ci duggee. Te fexe ba mu dugg ci réew mi. Ba bu mu dugg ci réew mi.
Kon dañ ko criminaliser rek.
Mais kii moom il faut ñu dimbali ko moom. Ñi ci nekk la njaay ni ñu fexe nuñ ci génne.
Nuñ leen ca génne.
Ñi ci nekkagul ñu fexe ñu bañ cee dugg.
Loo te
Fexe nu mu bañ a duggee ci réew mi. Waaw.
Lii combat la, Njaay.
Comme moom Mame Matar Gueye la interpellé. Bu ñu jugee ñu lijjantil ko, bu fekkente ne la mu doon wax ba léegi mi ngi fi. Jàppandi na.
Waaw.
Ñu dimbale ko, parce que gisoo li mu wax jiital ci waxam mooy suutura laa ci bëgg. Donc te xam naa ne tey bu fekkonte ne day lu muy dund dëgg, nekk ci mbon gi dëgg, duñ ko gis.
Waaw.
Comme bëgg na cee génn daal, nañ ko jàppale rek.
Nit li mu war a sant Yàlla ak bari.
Bari na trop.
Sant Yàlla, nit li mu war a sant Yàlla bari na lool.
Moo tax souvent ñu identifier yenn affaires yi. Xam nga Njaay, dafa am yu ci bëri, ñii dafa am lu leen ci dugal, ñii dañoo feebar, ñii seenu mbon la, ñii alal, am ñoo xam ne nag moom nattu la. Donc il faut que ñu jéem a identifier ñooñu aussi. Ñooñu mën nañ leen dimbali ñoom ba nga xamante ne nañ teguwaat ci yoon bu normal, parce que du lu ñu sabablu, du loo xam ne dañoo jóg bëgg ko dem ca.
Ñan jéem a identifier ñan?
Ñi nga xamante ni maanaam du mbon moo leen ci dugal ak alal.
Waaw, d'accord, wax day leer. Man fi ne tal naa leen lu identifier góor jigéen.
Non, waxuma loolu de, waxuma loolu. Ñi nga xamante ni Njaay, comme genre gii nii bëri nañ fi.
C'est que man ci xeex yooyu, man dama ciy bëgg di bokk, mais kenn du ma jël au sérieux. Xam nga duñ ma jël au sérieux.
Mais en tout cas daal, dans tous les cas, Ndiaye, mooy li nga wax léegi, li nga daan lay sànq. Combat la boo xam te ne dafa sérieux d'abord.
Loo tax mënu ma cee wax.
Jàpp.
Man quand c'est Sérieux moom bu leen ma ci xaar.
Ñëpp ci war a jàpp mbirum ngóor jigéen moom.
Ñi ci
Dëgg neex Yàlla moom. Ah, ñoo ngi ci de.
Kii daal nañ ko dimbale.
Mame Matar Gueye.
Waaw, kii daal Nañu ko dimbale.
Directement. Te comme mi ngi ci def liggéey bu am solo boobu ba tey, moom na jokkoo ak ñun. Ñu boole ko ak kii ci lépp ci sutura. Ñu dimbali ko, orienté ko ba mu mën a delluwaat ca dund ba mu newoon.
Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Yàlla na Yàlla gindi ko. Niital ko yoon bu baax bi mu jaar ci, même bu dee ñun nekkuñu ci sax, Yàlla na ko Yàlla niital yoon bu baax bi.
Parce que xam nga indi problème bi, Ndiaye, mooy que ni moom dugg ci tayeef.
Ñu ngi jéem laa wax.
Mais bu ñu ko seetaanee nii, mën na influencer keneen ci environnement am.
Dëgg la.
Donc ñu jéem a arrêté hémorragie bi avant qu'il ne soit.
Et puis nag lii c'est bien, c'est bien nga gis nit ku nekk ci loo xam ne du loolu, ne dama cee bëgg génn, parce que xam na ne ci li mu nekk du lu baax, mu bëgg a ñëw ci yoon bu baax bi.
Da lay motiver.
Waaw, lii c'est très important.
Am na am na Am na benn xale boo xam ne doguma la, Yàlla da koo nattoo handicapé.
Dugal communication
Mu soxla fauteuil bu muy mën di déplacé woo. Soxla na ko ko jàppale mu faju, mais fauteuil bu muy mën di déplacé woo. Sànq bi ma ko paas waxee, nee naa ko nit a ngi fauteuil boo xam ne gisul kum ko jox. Nit a ngi xëy di wut, Yàlla bind nattoo ko laago, muy wut ku ko may fauteuil, gisu ko. Donc képp koo xam ne mën nga ko, jokkal ak Passepartout ci 77 150 17 17. Boo ko mënee wutal fauteuil, nga wutal ko, Yàlla fayal.
Léegi mu am ko de. Balaa tey ci ngoon mën na ko am.
Voilà, nañ ko ci dimbali. Nañ ko dimbali.
Soobee Yàlla. Balaa tey ci ngoon.
Loolu moom, loolu dafa, c'est-à-dire lijjanti li ñu war a lijjanti dafay lu am solo. Dafay baax. Sénégal ngay xëy ñu gis bindal leen la way Rihanna ëmb na, lu ci suñu yoon. Ñun bañ koy maye yëguñu, bañ koy murmu sëy yëguñu.
Kenn mayewu ko de.
Ba muy biir yëguñu.
Da Yow da ngaa fekkee mariage Rihanna yow.
Mais non, mooy li ma la wax rek, ñun Ñun dañoo mën a toppatoo lu seen yoon nekkul.
Mariage Rihanna Ñun moom kenn mësu ñoo yëgal mariage Rihanna.
Mais non.
Rihanna bu ëmbee rek lañ koy yëg moom.
Suñu yoon nekku ci yii, suñu yoon nekk nañu ko lijjanti moo gën.
Te ñu Te ñoom faatoog ñoom numbeeg ñoom ay daan fi nekk ci buum sëy gu leen leew doom ñu ëmb, kenn publié wu ko, kenn waxu ci Rihanna. Mais nag xam nga tamit ñu naa dañu bëgg communication, Ndiaye.
Déedéet, Dañoo waane.
dañoo bëgg di wax lu suñu yoon nekkul. Wallaahi.
Dañoo waane lu suñu yoon.
Mali ngi nii, heure bu nu xëyee dinañ fa rey ay junni doomu aadama, déggoo ko ci wax. Ñu ngi naan Ukraine na nga jeex, Russie, Poutine li muy def te xam nga dafa am yoo xam ni dañuy tëb daal, dañuy tëb ci yii di dem ci yële.
Tëjee ma sama micro.
Billaahi, dañuy tëb ci yii di dem ci yële.
Tëjee ma sama micro.
Ah, nga dégg ñu kii woo na yoo xam ni allo présidence rek, nan dem allo présidence rek.